Cheikh Omar Diagne de, président bi moom buub na ko tey de.
Waaw, loolu laa
Léegi nag ñu bare ñu ni président bi fa mu juumee mooy fa mu ko tegee fa palais ba, ñi naan fa mu juumee mooy fi mu ko fale, ñi naan da ko waroon a def conseil, ñi naan da ko waroon a yóbbu si ay libeeg yooyu pour mu ambassade, ñi ni daal moom ba mu ko dugalee fa fat xamoon na jikkoy Cheikh Omar. Ñoom ñu ni xamoon nañ jikkoy Cheikh Omar mooy yoon du bàyyi ndoxam, kon lu taxoon ñu fal ko, waaye daal folli nañ ko. Noo gisee fal geeg folli geeg coow yi fi am?
Non, man jàpp naa ne fal gi amul njuumte, fal gi lu normal la parce que Cheikh Omar sénégalais la.
Ah, léegi kon Déet, fal gi nag.
Jàng. Non, fal gi lu ci nekk. Cheikh Omar jàng na.
Cheikh Omar
Sénégalais la. Bi xeex jotee xeex na. Ñi ngi joxe ay poste, gis nañ ne mën na ko. Ñu jox ko ko. Loolu kay Cheikh Omar fal nañ ñu ko gën a suufee foofu ci lépp.
Waaw, mais est-ce que Bu ko mënoon danañ ko teggi?
Lépp. Non, mën na ko moom. Est-ce que liñ ko dàqee dafa jëm ci poste bi? Non, jëmul ci poste bi.
Waaw, loolu mooy Mooy mën a di rek.
Non, ci wàllu communication.
Ci wàllum communication loolu corrigé la, waaye bu ñu leeree ni kii li ñu ko dénk mënu ko, dañ koy dindi. Xam nga nit loo aay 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 aay, boo defee dara li nga aay moom da ngay continuer di sa ne rek waaye.
Man moom bu ñu defoon évaluation, ne la mu doon liggéey lii ak lii ak lii la ci def, ma xam ne daa mënati. Mais lii ñi ko exiger, xam nga lu ñu wax? Kii dafa xas suñuy maam, nañ ko dàq. Xam nga loolu jotewul dara ak liggéeyam. Nit ki mën nay liggéey
Mais est-ce que looloo tax ñu dàq ko rek? Est-ce que boole wuñ yu baree baree bari?
Waaw, xam nga bu njëkk am na ñu fi coow na dafa saaga suñuy sëriñ.
Waaw.
Ñu ñëwaat coow na dafa saaga suñuy maam. Wax leen traître, mais loolu amul lien ak liggéeyam. Liggéey bañ ko santoon ca pale ba, lii bokk ci woon. Waaw, moo tax nit yow Mën ngaa nekk fii di liggéey, defee njuumte caaro yi, te amaan na jóg di dem moo la fa yóbbu, wala da ngaa amoon xew, wala da ngaa demoon nangam nangam, ça dépend.
Maanaam tooñ ay maam daal.
Mais man jàpp naa ne jël gi amul benn problème, ndax ay moroomam la ñuy nommé di ay sénégalais, mu nekk sénégalais jàng, ñu war ko nommer comme ñëpp. Comme président de la république nag moom moo am sañ-sañu nommé, moo am sañ-sañu dénommé. Dem na ba yàgg mu gis ne kii ma tegoon ci poste bii méngootul, wala boog gis naa lu tax ma mën ko dindi, mu dindi ko. Pour man, bon, am na ci droit. Waaye jàpp naa ne manees na ko utal feneen.
Man bi ñu ko falee damay dégg waa RFM naan Cheikh Omar Diagne mi ñu fal xam nañ jikkoom, xam nañ nangam, Cheikh Omar waruñu koo fal, Cheikh Omar nangam, mu jur coow. Ñu dem ba yàgg bi mbir mi amee, bi ñu dalalee ministre bi yore communication, ñoom dañ ko laaj ni ko léegi président kañ la koy dàq, ndax président pare na ko dàq ko? Mun leen loolu moom sama yoon nekk, président mooy xool ba xam dana ko dàq wala du ko dàq.
Dëgg la.
Maam nga xamante ni dàq gi, biñ ko falee rek ñu bëri lañ taxaw ne kii nañ ko dàq, na fi jóge, maam wurta mën a nekk si palais bi, waruñu ko mën a fal si gouvernement bi. Lu waral loolu? Ñu ne kii kat lu mu bëgg a wax da koy wax ndax am na sañ-sañ bi.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne peut-être poste bi neexu leen woon. Loolu mooy dëgg, ndax TFM Non, TFM dafa mas a am ak problème.
Waaw, bari na ñu taxawoon di xeex, di ko xeex moom. Cheikh Omar.
Cheikh Omar Diagne, TFM, Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne mës nga ko gis TFM?
Waaw, man loolu jaaxal na ma, gisuma fay def émission.
Du fa dem. Musuñoo juboo depuis muy nekk activiste. Ñoom dañu am ak moom problème personnel boo xam ne jotewul ak lii dara. Moo tax ñoom combat am yëpp ñoo ko yenul seen bopp.
Waaw.
Parce que Cheikh Oumar micro TFM sax boo ko dékkee du ci wax. Ñoom seeni problème à part la. Moo tax ñoom combat wu Cheikh Oumar ñoo ci gën a yabu ñëpp. Mais nag xam nga nit moom souvent boo ko xamee dañuy jàpp ne loo wax rek xameel ga moo tax. Man Cheikh Oumar dama ko xameewul nii ci mbedd kese kese. Mooy dañoo bokk ay jataay, dañoo ànd tukki, dañoo toog ay jataay, mais Yàlla seede na ne nit ku baax la. En tout cas jaamukatu Yàlla la moom. Loolu lu ma xam la. Nit ku généreux la. Gis nga bu ngeen àndoon nii, mën na laa foral say dàll.
Cheikh Omar mii.
Mën na laa foral say dàll.
Ah, loolu kon war nañ ko wax ni ñi ñu xam.
Cheikh Omar bu ñu àndoon nii ñun ñett nii di dem, service su yoon ba yëpp moo koy gàddu, wallahi alazim.
Ah. Ah.
En tout cas tabe na.
Cheikh Omar.
Te sëgg liggéeyal nit du dara ci moom. Yàlla gis nga nit boo koy séen nii doo ko xam.
Kon de Cheikh Omar mi ngi trompé ñu bari de.
Wallahi du nit ku diis maanaam.
Man de ku diis laa ko teg.
Non Assane, léeg-léeg nga àtt nit ci làmmiñam. Aw làmmiñam nit di taxaw.
Ah, làmmiñ mën naa diis mais jëf.
Waaw, xam nga da ngay gis koo xam ne kanamam dafa ñàng.
Waaw.
Te fekk nit ku du ko diis daal, ku yomb la. Cheikh Omar bu ngeen jaxasoo woon di jëflante, dana la nangul yoo xam ne yow da nga naan non, lii mënuma woon a gëm ne Cheikh Omar nii la.
Dana ko nangu.
Wax fa dëgg Yàlla. Léegi nag bu toogee di wax moom liberté la nga xam ne jàpp naa ne lii laa gëm ak nii laa koy waxee, loolu moom leneen la, kooku beneen Cheikh Omar Diagne la moom. Waaye bu doon ci jëflante nii ci nit ak nit, en tout cas am na ñu ko miin, xam nañ ko, xam nañ ni kuy jëflanteek moom dana jéem kem kàttanam ba du la lor, ba pare dana jéem lu mu la mën a jëriñ mu jëriñ la ko. En tout cas nit ko oyof la. Léegi nag na muy communiquer loolu arrangé wul président. Tax na gis na ne fii ma ko teg nii naa ko fa jëlee, d'accord, amul benn problème. Mais man jàpp naa ne nag Warees na ko mën a xoolal feneen fu mu jëm. Ñaareel bi ci des, liggéey ci réew du poste kese.
Waaw.
Man jàpp naa ne Cheikh Omar, bu fekkee dafa bëgg liggéey, du xaar ne président moo koy nommé pour mu liggéey. Déedéet, war na mën a liggéey leneen lu bokkul ak nekk palais, parce que liggéey ci réew mi bari. Sëñ bi, yow lii ngay def nii sax liggéeyal réew mi.
Bu baax.
Ku ci nekk ruq ba nga nekk.
Est-ce que moom délégué si télé yeeg yooyu nit ginnaaw da ngaa bëgg a wax, demal wax.
mën nga fa Waaw, ba tey mën na nekk. En tout cas mën nañ ko bàyyi mu nekk benn débatteur, mën nañ ko jox yeneen i liggéey yoo xam ne bokkul ak lii. Mais en tout cas xëy na moom tamit daa ubbi ay front, maanaam dafa am ak ñu bëri ay combat.
Naa xeex rek lay def.
Waaw, Cheikh Omar dafa bëri ñu am ak contentieux.
Est-ce que combat ko gouvernement bi duñ bokk bu fekkee dàq gi kii na, est-ce que buñ gaawut ñoom duñ bokk ci combat bi? Jàmbaarloog ñoom, xeex ak ñoom.
Waaw, parce que gars yi fu ñu mësaan wax Cheikh Omar, ñu ne président la.
Waaw.
Parce que bu ko dàqul moom la neex, ndax moo ko tànn, moo ko teg ca palais ba, moo ko dooleel. C'est-à-dire kon déjà bu ñu xasee Cheikh Omar benn, dinañ xas président Diomaye ñaar, xas Ousmane Sonko ñett.
Waaw.
Ndax buñ ne Cheikh Omar a def lii, dañ naan mais nag lépp président Diomaye la, moo ko nommé. Ousmane Sonko lii neex na ko. Ñoom ña gis nga tudd Cheikh Omar benn, tudd leen ñaari yoon. Moo tax loolu jàpp naa ne xëy na. Ah, lii yàlla na gën.
Bu reculer, est-ce que du samp jàkkaarloog ñoom Sonko, ñoom Diomaye? Gisoo loolu?
Wala Cheikh Omar du genre boobu. En tout cas nii gisuma ko, waaye li wértu wër mooy boo ko déggoon nii téléphone, mbaa nga gis ko, ci ay reetaan nga koy fekk. Waaw, man jàpp naa ne lii moom du ko jàpp muy dara. Mais jàpp naa ne nag war naa mën a liggéey, te lii du moo ko war a merloo. Man jàpp ma ne bu fekkente ne Cheikh Omar bi ma xam la, dàq bi bu taxee moom mu def leen face di xeex, non, loolu da koy yàqal. Parce que su boobaa day mel ni kon yow liñ la dàq moo tax nga door a yëg ne gars yi ndeke du ñu dara, te yaa ngi leen daan défendre di ànd ak ñoom. Biñ la joxee poste, ñu nangu poste bi, nga def leen face. Fooguma ko. Jàpp naa ne nag nit ku libre la, mën naa génn di joxe xalaatam nu mu ko neexee, mais bu sampee nii jàkkaarloog ñoom, ah, loolu mën na koo yàq lu bari, parce que dañ naan ko mais xanaa yaa ngi door a mën a wax lii ndax biñ la dàqee. Moo tax jàpp naa ne bu mu jàpp ne poste bi moo ko war a tax mu liggéey, war na mën a liggéey leneen lu dul poste palais.
Am na solo. Kooku nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, yaakaar naa ni liñ fi waxtaane dégg ngeen ko.